Politicien nag mooy koo xam ne dana wut dara, waaye dana teg bakkanam ci la muy wut pour bëgg caa jot. Ñun duñ kooku, ndax ñoom ñi ñoo ma fekk fi may liggéey ca Waalo, ñu ne ma day dañu nga ñu doy pour ñu nekk candidat. Ma ne leen mënul nekk, bañoon naa ko, mënul nekk, ndax am na yu may bañ yu politiciens yi def, du ma ca jaar. Te mooy bi ci jëkk mooy di wax loo xam ne ñëw ci dëkk bi naan lan ngeen manqué. Ah, te man fa ma jógee dara matul, man saa dara matul. Man mi koy wax ba ñëw naan lan laa manqué, lan ngeen manqué, ngeen wax man danaa ko def, fekk Yàlla moom xam na ne li may wax du dëgg. Loolu ab jullit da koy moytu. Loolu laa jëkk a bañ ci ñoom, da leen loolu du ma d'accord. Bi ci des mooy jox nit xaalis, ma leen du ma ko def, ndax kuy joxe da ngaa séntu dara luy dellusi ci yow. Man su séntu ma dara lu dellusi ci man. Commune bi bugguma ci dara, commune bi bugguma ci dara, xanaa lu ma ci Yàlla di fay. Benn dërëm rek buy jóge ci commune bi boo xam ne danaa ko naane kafe, maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla na ma xaraam ni ma sàngara araame. Maa ngi ñaan Yàlla loolu. Moo xam salaire la, moo xam gasoil la, moo xam commission la, moo xam fu mu mën jóge ci àddina, maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla na ma Yàlla musal ci ma di ko suur sama kër. Maa ngi sant sama borom ci côté boobu. Yii bu ngeen ko mënee ma ñëw ànd ak yéen, bu ngeen ko mënul nag ngeen seeti keneen. Ñu ne mën nañ ko, man ko bismillah. Man Kër Codé laa dëkk, dama daa tukki, Mbaan laay liggéeyee, fa laa yor projet depuis 2008 ba léegi. Nee naa leen su fekkoon damay tasaare image, kon image bi agsi na fii, waaye ñi ma bokkal ndey ak baay sax may xëyee këram mu sama mag musuta gis image bi may liggéey ca Waalo. Nee naa leen télé nag moo ma tooñ, télévision nag moo ma tooñ, moo ñëw ci man 2STV bi tasaare ma ba addina bépp gis image yi, ma xam ne ah kon loolu la. Waaye man huis clos laa daal liggéey, ndax defe naa 2008 ba léegi ku yor 50 nit di leen fay salaire ci 2008 ba léegi la ngay def, defe naa ne bu fekk 13 at jëm 14 at, la ngay def bu dëgërul woon ba tey tas na. Te 50 nit, wax naa ko benn góor, mu ne ma waa noonu maa nekk loolu fu ñu ko amee ci mbay. Ma ne ko Yàlla da ngaa xamul suñu borom, suñ suuf la gën a barkeel ci li ñuy def, ndax ñun ak problème agriculture lañ am, mooy Sénégal moom la am, mooy mbayum noor. Ku la wax na mën na suqali Sénégal te amul, waxul dëgg. Ah, ñoom nag gis nañ communauté rurale Mbane bi ma ne am na la ma fay def. Yooyu nag boo ko di tudd day mel ne da ngay damuwaale wala daa am loo bëgg, waaye leeral daa baax, ndax su ma leen waxee ne commune ñoom rek bëgguma ci dara, ñi xam daañu ko gëm. Ku xam Pape Gueye rek, même boo ko xamul ci dara, nga xam ne Pape Gueye li mu la wax ni moo am, parce que du politicien, du ko dara jërul jaral di fen ci àddina. Ndax defe naa bu ma jógee Europe, bu ma ya ma naa tëdd na dematuma fenn, ndax sonn naa ci Europe, kon ma dematuma fenn, moo na maa tëdd wax loolu. Mais xam naa ne loolu wax bu rabbaka hattaa yaatikal yaqiin, nit dafa war a bu ne rek man jekk naa wala baax naa nii. Am nañu ko, am nañu jëkkagul, am na ñoo xaye ñu ngi door a judd, am na ñoo xaye dañu leen war a yoon wan yoon wi. Te 46 villages yi nekk ci Mbane, li fekk dimbali wuñ leen ñuy bay noor ak nawet, mbayum noor di am, nañu xam ne Sénégal jëmagul fenn. Kon beneen programme bu ñu fi mën a indi, nañ la indil tëli, nañ la indil ay lamp, yooyu yëpp ku xiif mënu koo gis, ku sant Sekk bu sa biir bu fees rek nga doo ko bajantu. Waaye ay yoon a ngi ni ay yooyu yëpp du la kii. Ñun nag programme bi na am mooy 46 villages yi, fas yéene bëtt ay forage. Bëtt forage yi nag ñun dana am ay partenaires, ay canadiens ak italiens, waaye ñooñu basé wu ma sama wax ci ñoom pour bëtt forage, ndax bëtt forage machine bi koy def dafa nekk sama loxo. Kon ma bëtt forage fii nit ñi bay ci wala ñu naan ci, man mun maa jafe. Yeneen programme yi ci des yu luur yi nga xam ne buñ leen ko waxoon nga ne Pape Gueye day caaxaan, yooyu la am partenaire yoo xam ne dañ ma wax ne ma bu su président signé ñu ñëw réaliser ko. Yooyu nag ay programme yu ñu tëgg ci kayit ba pare, gars yi koy tëgg ne naan tëgg leen ko, garde ko, def ci sama photo, waaye ne Pape Gueye moo wax lii. Kuy dem na jël taf ko sa néeg, photo bi ne ci, ngeen ne Cheikh maam Cheikh Mbonda seen candidat ba waxoon lii. Su demee ba def ko, ngeen di ko ne ah, seen candidat ba la ma waxoon def ko. Bu sëgg di am moom mu sëgg, te yaakaar naa jërul addina du jar nag ma di leen sëggloo. Kon loolu moom lu programme la bu taxaw boo xamante ni ne bu nu mën a doxal la ci commune bi ba commune bi yëpp verte, ndax kuy liggéey depuis 2008 ba léegi ci agriculture, nee naa ne italien bi ma yoroon maa ngi ko doon fay 2 millions francs CFA par mois. Lu ma soxla woon ci moom xam-xam, defe naa 13 at ko jàngal xoon sax tari ko, dégg nga. Kon agriculture lu la ci wax mën naa nekk. Suñ bëggee développer suñu Sénégal gi, ñun ñooy suñu daal yi. Man mi wax yow de, am na lu ma la ko waxoon da nga naan du dëgg, ndax kii de maa ngi ñoom ñoo bokk nekk Italie, dafa ñibbi si ñëw na, Mamadou Dia kenn ñeneen ñibbi si nañu, mais laaj ko ban heure la ñuy wàcc, da nga naan ñi sax amuñ dépasse ngay wax, ndax ku attana xëy suba teel takk say daal 7 heures ci suba. Jamono récolte bi 3 heures lañ doon wàcc ci koor gi ci guddi, 3 heures de matin, te fi may xëy ak tool bi 23 kilomètres la, nga war koo daw, war a xëy 6 heures, ndax da nga nelaw. Fi ñu toll nii bi ñu mujjee wàcc, heure bi ñu wàcc timis, te tool yi lañu fekk. Ñi ñëwoon nañu visité ñu ci tool yi de. Ndax dañuy xool ba xam li ngeen fay def lu mu doon. Defe naa xam nañ ne bu doon taxawaat rek duñ fa dem. Ñun xajuñ ci yooyu, li ñu xaj mooy Fexe ba suñu doom yi ak suñu sët yi, buñ ñëwee fekk àll bi di verte, ndax bu ñu ko suñu bàyyi defaloon, suñu maam yi mënoon ko, tey ji duñ sonn, kenn du dugg ci gaal yi di dee ci àll bi. Waaye xale yaa ngi dee ci àll bi, ci gaal gi. Projet bi, bi ñu koy taxawal, ma ko taxawal moom ñu ngi fekk na ko de. Xam nga lu ma waxoon? Pour nañ ko taxawal pour ngir Yàlla, suñu doom yi buñ dee ci gaal yi. Moo waral lii de. Taxaw ba taxawaay ba mbaan, loolu rek laa jublu, jublu ma ci pour di ci wat benn dërëm. Mu dem ba tey jii ay nit di ci liggéey ay centaine. Bu ma xëyee naa jël 100 jigéen yi ma mujjee rek, jël naa 100 jigéen ak 50, jël naa ko samedi na tey, jëloon naa 100 jigéen, 150 ci ay jigéen. Te bu ñu xëyee nga dama leen danaa leen fay 1500, ñu xëy 4 waxtu, ngoon ma fayaat leen 3 waxtu, ma 1500 muy 3000, ñu ñibbi. Bokkul ñi fi xëy moom 50 personnes yi depuis 2008 ba léegi, bu manqué quatre personnes lay manqué, muy noor ak nawet, ñu ngi liggéey ci man. Te taxul fi ma dëkk mas koo xam. Lu ne nag def naa ko Sénégal gi loo xam ne nit mosu ko. Ablaye Wade rencontre bu ne def naa ko ak moom, projet bu baax bu ne indi naa ko fi boo xaye ne kër ko de mosul ne la Pape Gueye demoon na ci Ablaye Wade tey, ndax loolu intéressé mu dem fa di photo ak moom ak di def naa déet. Projet bi ma ko jëkk indi fii mooy panneau solaire boo xam ne Sénégal boobu Karim Wade mi ngi luyee bateau yi pour ñu nan lañ mën a seet ba génn ci lëndëm gi. Ay milliards ba ma booleeg ministre Samuel Sarr ak Omar Sarr, lu ñu wax suñ ci mënta am dara duñ ko signé. Keroog tubaab yi mën nañ dem ndax ñi Sénégal ay sëg la, sëg kenn mënu ko développé. Kon man gàcce ngalaama, lu ma mën maa ngi koy def. Forage Ñomre bii am naa koo xaay dama ko doon indi wax ak moom ba pare pour mu filtré ko ba sëñ Thierno woote keroog réunion ke damaa rus sax, ndax ñëpp dañ ne mënta nekk, mënta nekk. 2007 la woon boobu, bu ko fi indi mënta nekk, kooku di filtré géej gi. Waaye sëñ Babacar Sy da nee na Yàlla waxul kenn dara, moom njuumte la. Day wax Yàlla waxuma dara rek, waaye Yàlla waxul kenn dara, njuumte la. Genn góor wax di mën a tonn Yàlla li wax du jeex, ndax alxuraan ji wax yëpp nit ñi la ko waxal, alxuraan ji wax yëpp nit ñi la ko waxal. Kon que Yàlla waxul kenn dara moom ay yeneen wax la. Bu ko defee loolu ñu bàyyi ko xel que ne ñun programme lañ yor boo xam ne du pour ñëw pour jariñoo leen yéen, du pour ñëw pour wax pour ngeen jox ñu seen carte yi. Man buur solu ma gasoil, Macky Sall solu ma gasoil, kenn solu ma gasoil, parti solu ma gasoil, maa sol sama gasoil, maa moom sama woto. Te jaamu Yàlla rek, dama gëm ne julli su ma ko ñii tool bi bu ma ci nekkee dama gëm ne maa ngi ci julli, parce que jumaa ji bala nga ci dugg jàkka ji, asalaatu saatul janaa ay la ñaari laaf la am julli. Laaf mi nga naawee dugg jàkka ji, malaaka dañ ko topp, fan la jóge ñëw dugg jàkka ji, bu gën a jàkka ji fu mu jëm, ñaar yëpp day normal ñu doog a nangu julli gi. Ab jullit pire xakkan lu mu nekk mi ngi jaamu Yàlla. Bu fekkee jullit la, lépp baax yaatu saalihaat. Bu fekkee jullit la laa wax, waaye bu fekkee du jullit nag mën na jéem a nax nit ñi wala mu corrompre nit ñi wala leneen, ndax addinaa demee noonu, ndax koom-koom addina am ñoo xay jaral na leen wax loo xaye boo lëgee dañuy xam ne li ñuy wax ni ñoom Yàlla mi leen tim xam ne na waxuñ dëgg. Kaddu gi nga xam moom laay wax nag te di ko wax nit ñi mooy Pape Gueye programme boobu la yor. Bari na programme yu mu yor, yeneen ci def dafa basé ci ay tubaab. Ñoom wax nañ ma sax dañuy ñëw ànd yow def campagne fii. Canadiens yi ñëw nañ bëkki dem war ma ñu ngi Paris. Am na ci ay Italien yoo xam ne waxoon nañ ko, may leen fekkee waxu dëgg bi rek tam moo ngeen di ñëw jëru ko, ndax man mbaan gaa dëkk financement ba leen fa jëkk toppatoo ba fa jëkk tool communauté rurale bi 100 millions la woon. Préfet ba ñëw mu ne ma su préfet du ma ko signé ndax kii fi nekk àndul ak Ablaye Wade. Ah, ma defe naa loolu warul daal nit ko du signé ay papiers yoo xam ne njëriñu nit ñi la. Te développé commune Ñomre bii de, gannaaw Yàlla ci agriculture, mbay mu wert, lu ma suñ borom man loola lu nekk sama loxo la, loo xam ne du ma ci ñaan kenn dimbal. Li may wax nag mu ngi ci suñ kanam. Dinaa leen 5 ans def ko ba noppi ñëw di campagne yaa naan bu ngeen ma falaatee, ay caaxaan la. Campagne nga ba pare, 5 ans koo liggéey campagne nga. Yow koy li nga def moo war doy nit ñi ñu falaat la, doy nit ñi ñu sànni la rek. Waaye waru fe nekk naan bu ngeen ma falaatee, lu ñu lay falaat, yow koy def nga liggéey, def li nga mën def nga ko. Man nee naa du ma xas kenn. Pablo ñoo doon ànd. Bi coalition bi ñëwee, ma ne ko ma woo gars yi ne leen na ñëw, mu ne moom du bàyyi PDS. May leen nag Yewwi Askan Wi mënu koo fekk, na jënd carte ci parti yëpp ñu jiital ko. Sama kër laa ko woo, boo danaa la wutal partenaire yoo xaye commune bi da nga ko liggéey ci sa 5 ans yi nga jëm. Sama kër laa ko wax ci kër ko gannaaw bi mu ne munul dem. Pape Niang ñoom ñu dem seeti ko, mu ne moom munul ñëw daf ci parti bi ne. Ma ne kon nag ak kon jeex na. Pape Niang ne ma da ngay def candidat, ma ne ko déet, ñoom ñi ngi nii, ñoom ñoo ma doon jëli de. Man leen de ma dem sama liggéey ca fa ma nekk, wax dëgg Yàlla permettre ma sax may ñëw di def ay kii. Waaye nag pour taxawal ay projet fii nag moom mën naa ko def ngir Yàlla ak fa ma nekk, boole ko moom te du ma yàqal dara, ndax man li ma man mooy dugg jën bi, jën dugg liñ ci war a dem yëpp, togg ceebu jën bi, saxal la ko. Mais sàq meeg wanaasu borom ko defal boppam. Man mënu maa sàq mi kenn, mënu maa wanaasu kenn. Man li ma man mooy moom te opté naa même nañ ma ci ñaanal loolu. Tanim ci dëkk yi ma opté woon la mooy su ma gëñul commune bi itam projet yooyu may wax noonu, maanaam mini forage yi may wax noonu, wax lu ma fas yéene def, ndax dama ko waatoon man ba pare. Waaw, yu ma fas yéene dimbalee nit jaami Yàlla yi la te ñi seen wërsëg nekk, parce que lu may waatoon ba pare, dama waatoon Yàlla su ma naree amal su ma ko jullit Yàlla, Yàlla bu ma ko am. La ma waxoon ca mbaane, bu fekkee jullit Yàlla yi pour ñu jëriñu taxul ma taxaw, projet bi Yàlla na fi yam.
Waaye fekkee jullit ñi taxaw mu taxaw, yàlla na continue. Yàlla di ma dimbali, di ma sagal ba jamono tey ji. Moo tax samay kàddu ko dégg xam ne du kàddu politicien koo xaaye day wut loo xaaye da koo bëgg a am pour am fu suy aspect pour nax nit ñi wala fu muy jaar wala mu ñu naan maa leen gënoon a mën a financer 1 million ngeen liggéey, du ma wàññi dara. Mais du ma ko defee noonu. Fu ma dem mooy sama wax bu mujj li may wax mooy bu ngeen amee GIE laa wax de, su ngeen ko amee même door commune bi, waxuma fa gañ ko naka gañe bu mu ko gañe, parce que man damay liggéey dafa indien contrat def 30 hectares, 30 hectares de pomme de terre yoo xam ne defuma ko kenn contrat at mu noonu lay def, di ko jox ay jàmbur, di leen ko lebal, ñu di leen ko ñu koy jaay di ci am ay millions. Ma ne nag jot na, comme xam nañ ma 46 villages yi nekk fii, ku ci am GIE bu bëgg a liggéey pomme de terre bi fekk 2 mois bu ñoree wala un mois des na yenn yi wala 2 mois, ma contacté la. Soo ci soxlaa am sa mbokk mu nekk ca Kaolack wala feneen di jaay pomme de terre, yéen GIE bi wala ku nekk Dakar wala yéen ngeen soxla ko, ngeen am nga woo kooka am waaye ko image bi mu xool ne pomme de terre bi rafet na, nga nekk ma jaay la. Yow doo jóge fii de, jëru ngay dem. Dama koy defalee ñeneen ñi, saako bu ne ma may la ci 500 francs, camion bi 1200 saak lay sars. Soo amee benn client da nga ci am 600 000, soo amee ñaari client am nga ci 1 million 200 000, soo amee ñetti client, yaa xam client yi nga wuti, client yi nga wuti. Camion daal bu ñëwee, ndax fa may liggéeyee man mi kii xam na ci dara, camion yi dañuy rang, am na ñoo xam ne sax dañuy jaay seen chargement, ndax ñii dañuy yàkkamti ndax pomme de terre amul. Loolu kooku muy dépendre ci GIE bu bëgg a liggéey, ndax pomme de terre bi naa ko indi ko di ko fa jaay noonu. Mais loola même sama waa kër ñi ma koy jaay loo noonu, ñi ma koy jaay loo noonu, man dama leen di fay de. Man jaay loo ma kenn ci zéro. Dañ doon jaay saako bu ñu jaay am ci 50 dërëm, saako bu ñu am jaay am ci 250, loolu lañ doon def. Man liggéeyuma kenn ci zéro, ndax sama waa kër kenn ñëw ca xëy tëdd. Man boo ñëw waxee di ma monté ay week ay xeef ak yu ma la mën tax dama koy dekkal ca ganaare mbaa nga ne ca xar ya waa nga lekk neen, waaye xëy di tëdd moom xalaatuma ko. Ndax nit bu wéree banque la, ku wér banque nga. Bis boo xëyee mën nga ne ah man damaa wér tey ji, bëgg naa 2000 francs, demal fee rado tarfum boobu nga jaay ko muy 2000 francs, wala nga dem rocci ngeer fële, wala nga rocci barbeef, mbaa nga rocci fële rat yóbbu ko Dakar jaay ko. Mais ponkal mun a xës tool nam tool saan amul ma liggéey te àll bi loo fi laal muy xaalis, ay caaxaan la. Man sama daal yi bu ma ko takkee 7 heures ci ngoon laa koy, damay jul tisbaar moo koy tax ma teg ko, jul takkusaan, jul timis, te àll ba la may fekk ma dawaat 23 kilomètres doog a ñibbi di saatu. 13 ans ñi ma yor maa leen di jox lu ñuy xëy liggéey si téeméer te 23 kilomètres ci aran la. Pourtant te maa leen mën naa leen a jur. Bi ci def mooy ñoom ñoo koy def, Yàlla def na maa leen ëpp teraanga, moo na maa toog du ma ko def, mais organisé naa leen ku ba kuy liggéey ci man tabax nga sa kër, kuy liggéey ci man rek tabax nga sa kër, maa la organisé loolu, parce que loolu laa la mën a dimbalee. Comme ça bàyyi nga sa bàyyi def ma bàyyi, danaa fexe ba nga tabax sa kër. Amul xale buy liggéey ci man tabaxoo sa kër. Wax ma laayil ñëpp, moo xam ñu dëkk ku dëkkoon ci benn la nekk ci man, wala mu dëkkoon kër Codé, mbaa mu ñi fi nekk bëriwul, ndax man 50 personnes yi li fi ne fii mu ëpp ñu six personnes. Kër Codé gi ma dëkk mosu ñoo xam ne 50 nit dañuy liggéey ci man. Ñoom defoon nañ xale yi rek ay liggéey ci man, parce que du ma leen ko wax institut ma et ma lu ma koy dooyee. Tey nag wax dafa jot pour ñu dindi commune bi fi mu nekk yóbbu ko feneen. Noo koy defee suñu bopp de, maanaam fexe ba àll bi verte balaa 5 ans yee mat, nga gis ne kenn ku nekk yënga sa bopp. Ndax ma wax leen benn affaire, 40 taat yi taat, 40 taat yu kaani xeeñ, nga dem ci robinet bee di wut ndox ba litre ndox lay soxla, litre ndox par bis, pour wax la loo xamul woon. Su màggee di soxla 2 litre ndox, muy 80 litre ndox di ñeenti bidon par jour. Bu 4 mois yi jeexee, booy dépensé 3000, dana la yor 6 mois, mbaa mu yoral sa 8 mois, dana la ko yor loolu te par jour dana la ko yor. Pourquoi pas yow jéemoo ci dara? Parce que xamoo ko. Da ngay kay rek mobilise nit ñëpp, jël fas yi, jël mbaam yi, dem ca tool ya, ruuj gajj, taal sébb yi, dégg nga maam, lokkat fi daw, dégg nga maam, jigéen ji machine yi yool yi dugg sa nopp yi, nga ànd ak jigéen ñi dem ca tool ya, ñuy jëri jaan yi di leen matt, ñuy wiccax jiit yi, bàyyi seen doom yi ci kër gi. Bu ñu paree, bu ñu ko jaayee lépp lépp lépp, dund bi ñu doon dund pour def loolu duñ ko jàmm. Waaye inaa wajadnaa abaana rek, garab gi da ngaa yaakaar nga ne fii la kër gi ne, nga laal sa sajaada fii na kër gi fii la ne. Waaw, bu jant bi fenkee nga gis ni ko ci kër, doo ko laal dem ci kër gi. Da ngay rek sa bopp ci naaj nanu bàyyi li ñu nekkee, ndax 0,25 boo bay moo gën 10 hectares yoo bay ci fii ci nawet. Te c'est facile, defewul. Man dama ne du ma wax lu ma xamul, ndax dama yoroon italien, nee naa leen di ko fay 2 millions francs CFA par mois 9 at. Waaye bu dee 2 millions lay jël, 3000 euros lay jël, boole ko BMI mi dem di jël. Waaye xam-xamam laa soxla woon. Ba ma jëlee xam-xamam ci italien, ba mu récupéré xam-xam ba yëpp, mu jeexal contrat ba fi ñu toll, jëlaatuma keneen, ndax ñi fi nekk ñëpp ñu ngi may laaj agronome yi 1 million lañ may laaj, oto, villa bu ñu dëkk. Ku ma ci laaj ñaata nga ma def pomme de terre, nga def naa 30 tonnes, ñi naan def naa 25, man leen maa ngi def 45, maa leen sut. Damay def 45 di jël kuy jël 35 di ko fay 1 million, du ma ko def. Moo tax am na yoo xaaye di fii ci bopp bi la nekk. Suuf si pétrole a ngi ci, or a ngi ci, zircon a ngi ci, dégg nga ma, jamaa ngi ci, phosphate a ngi ci, mais yëpp boo ko jaay, da nga koy jaay doo ko jënd ceeb.
Xel pétrole teg nee rek ba xam da nga ko naanam déet. Gaz bi ne, mais ceeb bi wala dugub suuf moom 4 mois yi léegi suuf bi fii ndox maa ngi nii mu génne la 4 mois léegi tanim def ko mu génne leen léegi lu ñu lekk lii. Mais pétrole bi bu génnoon te jaayoo ko doo lekk. Mais li la Yàlla may moo gën pétrole.
Wallaahi wax dëgg.
Moo tax nañ ci bàyyi xel timis yaa ngi jot. Loolu mooy message bi. Message bi mooy Pape Gueye ñëw pour wax waxu politique, c'est pour nangu seen carte yi. Dafa wax waxu nu ñuy def ba xettali suñu doom yi ak suñu sët yi bëgg a ñëw xettali suñu bopp. Ngeen xettali seen jëkkër, seen jëkkër xettali seen bopp. Man nee naa leen Modou bu ci yor 2 millions francs CFA ñëw ci man seet si ma, ma teg la yoon waxaay dootoo dellu réew ma. Ku sa bëgg jëkkër sa jëkkër jukki rek dox ko, ma teg ci yoon waxaay du dellu réew ma mukk ci àddina di wuti dara. Kon loolu nañ ko bàyyi xel, loolu mooy koom-koom. Man nag programme laa yor boo xam ne bu sottiwul suñu borom moom moo ne Pape Gueye doo sottal lii, waaye du loo xaaye ñu ne duñ tële la, ndax lu may def la, lu ma nekk la di ko def war koo lawal ba ma agsi fii.
Incha Allah.
Kon nag bu ko defee loolu mooy kàddu yi muy guddi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.